Salaamaaleykum sama mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di baalu ak di leen baal ak muy sénégalais bu nekk fii ci Sénégal ak bi nekk ci diaspora bi. Jox naa la sama wàccuwaay, baal naa la ak baal ma ak. Di commencé, maa ngi présenté wu, di tudd Donatien Victor Samy, maa ngi dëkk fii cité Comico Yëmbal. Voilà, bon, may ñëw juste ci benn cas bu nga xam ne ki suñu frère la dal, muy François Mancabou. François Mancabou mbokk la ci man, grand frère la ci man, ancien la ci man. Ma ñëw juste pour wax ci affaire am. Musuma ko gis, musuma ko gis, mais mbokk la, dafa baax. Sa mbokk bu amee situation, bu nekk ci situation boo ci war a dugal sa loxo wala dugal sa kaddu, war nga ko ci dugal. Bon, ma ñëw juste, ma ñëw rek pour wax ni ki François ancien la, ancien garde corps, garde rapproché bu Cheikh Tidiane Gadio. Mu liggéey ak moom pendant 10 ans. Pendant 10 ans ñu bokk di liggéey, di dem ak dikk, muy niveau national, muy niveau international. Pendant 10 ans, sénégalais yi déglu leen de, pendant 10 ans kenn musu ko ràññee ci affaire de terroriste, kenn musu ko ràññee ci affaire terroriste. Ñu jóge foofu, François bu mu doon ànd ak moom, daanu loon ànd ak moom loxo nen de, j'espère. Dafa doon armé, yor armam, pistolet am. Bépp doomu adama bu yeew, bu ne, bépp nit buy dox te am xel, xam nga ni ki garde rapproché du dox loxo neen, du ci dooleem la yaakaar kese. Mu yor pistolet am, mu yor kayit bu leer. Pendant 10 ans muy ànd ak Cheikh Tidiane Gadio. Boobu sénégalais yi ñu ngi fii, ñi nga xam ne ki ñoo ko tuumal tey terroriste ñu ngi fi. May demander sénégalais yi, ñun ban réew lañ nekk léegi? Ci ban réew lañu nekk? Su ma nekkatul ak yow rek, sa ennemi lay doon. Loolu nan lañ ko mën a di qualifier? Nan lañ ko mën a di seetaan? Ma ci woo kilifa diine yi, kilifa aada yi, ne leen doomu sénégalais bii, doomu jàmbur, doomu mankaañ bii bi nga xam ne ki kenn xamewul mankaañ ci ay affaire yu njuuj njaaj, kenn xamewul mankaañ ci affaire de tapale, kenn xamewul mankaañ ci affaire de sàcc, kenn xamewul mankaañ ci affaire de fen, affaire de nafek, kenn xamewu ko mankaañ. Man mi doon mankaañ tey comme François, moo tax tey ma toog fii di wax. Damay wax ci sama frère, ndaxte bu daloon keneen sax war naa ci wax, mu nekk sénégalais war naa ci wax, ndaxte Sénégal moo ñu ñor avant tout. Mais dama gis ne que kaw François beneen affaire la tax ma ci woo kilifa diine yi ak kilifa aada yi, nañ ci wax nuñ ci war a waxee ba ñu jëm a bàyyi doomu jàmbur, parce que état bu mu nekk nii déjà mu ngi hôpital. Dañu ñëw këram fëgg ko, moom de un sax dafa am problème ak Cheikh Tidiane Gadio. Bu mu amee problème moom ak Cheikh Tidiane Gadio nekkatuñu, ñu am problème, mu yóbbu ko ci yoon d'après li jabaram wax. Ñu jox verdict bi, ñu joxe, ñu ate leen, François gagné ko, gagné Cheikh Tidiane Gadio, mu war ko fay xaalis, ba léegi fay ko xaalis boobu. Ñu jóge ci loolu, mu toog këram, jàpp njàmburam, nekk ak njabootam, Ñu ñëw fekk ko foofu, fëgg ko, ne ko sa jabar lañu soxla. Mu demandé jabaram ndax dafa am rendez-vous ak keneen tey. Mu ubbi buntu bi, ñu ñëw ne ko yow lañu jël si, c'est la police, yow lañu jël si. Ñu fi fouilleté, fouilleté, gis ko ak armam. Comme sa femme l'a dit, il est toujours armé parce que loolu mooy métier am. Ñu xool papier arme bi, xool papier, ñu gis ni kii c'est légal. Mais yemuñu ci dugg di fouilleté fu nekk, yéen ko yóbbu sans mandat d'arrêt. Ci ban dëkk lañu nekk? Ban dëkk sans mandat d'arrêt nga ñëw rek arrêté nit ki nii ne non, dañ lay yóbbu? Ci ban dëkk? Man mii tey ku ñëw pour jël si ma, yaakaar naa ni di nga ma wax lan mooy motif bi, di nga ma ne lii nga def moo tax ñu lay arrêté. Am naa droit ne xaaral ma woo sama avocat. Sama avocat kay war na am droit sax ñëw fekk ma sama kër, ma wax ko ni ki ñii man lañu jël si, léegi lii nañ la wax motif bi. Mais loolu may ñu ko ko, violer loi am, lu mu moom ak yelleefam. Ma ci interpellé président Macky Sall. Président Macky Sall, François Mancabou bi nga gis nii mooy suñu frère tey, mooy suñu frère ëllëg, ndaxte baayam mooy suñu roi tey. Bépp mankaañ bu nekk ci monde bi, papu François boobu mooy sa roi. May woote di lay ñaan, di lay ñaan loo ci mën a def pour ñu bàyyi François mu dellu këram, nañ ko bàyyi, parce que tooñ baaxul te mankaañ du tooñ. Président Macky Sall, yow laay interpellé directement en tant que Sénégalais, ngay suñu président. Dama lay ñaan nga xool ci jëmu papam, roi wu mankaañ bi, nga bàyyi doomam bi mu dem toog këram ak njabootam, parce que tooñ baaxul. Mankaañ mun nañ def wax lu nekk ci mankaañ, mais doo ko joxoñ ci terrorisme. Mankaañ dafa sori foofu, xelam du dox ci loolu. Mankaañ bëggul ku ko tooñ boo, mais boo ko tooñee nga gis ko. Mankaañ du gaaw a réagir, mankaañ du waxantu, mankaañ du dugg ci lu si yoonam nekkul. Ñun loolu la ñu yare. May demander l'opinion internationale muy nationale, suñu frère bi mu ngi hôpital, nañu xam ne ki lu ko fay dal rek yoon a ngi fii ci dëkk bi, comme nuñ koy waxee. Dinañu dem ba fu mbaxane doone benn, ñu xam kan mooy le coupable, kan moo def lii, moo créé problème bi. Bu boobaa yoon bi doxal lu mu war a doxal. Man nag, en tant que jeune sénégalais, en tant que ancien militaire, en tant que frère mankagne de François, mënuma ci bañ a wax, dinaa ci wax parce que sama frère la, mankaañ la, may mankaañ, ñu bokk fu ñu jóge. Mu nekk ci situation musuma ko gis, musuma ko xam, mais duma ko bàyyi noonu, dam ci dugal sama grain de sel. Lu ma ci am nag, lu ma ci góob, ma xam ne ki loolu laa ci war a góob. Waaw, ngeen baal ma nag, peut-être ma dellu ci sama làkk muy mankaañ. Am na ñu nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, dégguñu olof, comme ça ñu mun a xam lan laay wax. Waaw, ndaxte suñu frère moo am problème, il faut que ma wax leen, ma wax ak ñoom. Bon, an bo xula bayit naan njiya Donatien Victor Sami asmetna ti ka tim ka hula mangu ka we ka hula kinan ko mangu do lingte di Barbosa Sami de bibinta ka tini na ba hula bayit naan, ka tini na ba hula bayit naan.
Nata ŋo bënat. Ŋut ka dinan ka woji peut-être ka do ka doji baloŋ kime ko woji ŋ yiti. Ŋa kak ŋo bahula bi kimenki bahula bahalu. Ŋa do ka mobandar ka tënkandar. Nji mum men François asu meki on hula. Asu ji asinku uko mufunero mbira dulung. Asu ji mun ko wo mun ko do pdim, mun ko to ba mun do pdim. Ka nijan pdim pinan ti uko wi François yi. François an ye ka lemp na ñaŋ pendant ŋsubal haŋ. Bas bo bank me woti uko terroriste. Ba do ba biten tati aka problème na ñaŋ kamtan. Bas bo jun pro ko norna ka tuwoy koñ. De ji nja bahula ŋa nata. Ŋut ka do ko ten ka ji parce que an yit na nji kime a mume wa. Ŋut ka kokan. Ŋa nata ŋo bënat. Ŋa moban ŋa tënk a bukun, tumakun, na wekun, a tawun. Ŋa moba, ŋa moba, ŋa tënk, ŋa moban, ŋa nata, ŋa tënk, ŋa tënk ti problème pinul pi. Wala yil ka pënti pa. Parce que o buk na hula. De du bañaŋ bahula ba weyik ba wonti Dakar ti. As yil ka nat ka nejan iñani bakan ka pelin. Ba nata ba nejan yada. Ba tënkun. Ba pënan François ti ko de wondu. Du ndan wodi nu. Du ndan wodi nin na hula loŋ. Mun pidir pa nin na hula loŋ aka problème santi. I problème inji mankir. Mais genre di ka do ka dina ñaŋo uko i menki an wo wa. Terroriste na terroriste. Dan da metana ti nja bahula. Kinji ka ko du bahula ba si. Du ko di ña woŋ. Wala yil ka sink pdim pinampi. Ka nat. Ka tënkun. Jami François ko don ko do ko pënti état di a wondo. Ba ñotlung a tu ka maki di hôpital, a maki di kala buso hôpital. Condition di a wondi hôpital ñaŋa meda. Ku un ba wulong ŋoti Dakar ti kime ŋoti ŋi ji aburo an yit na nji kime an se haŋ. De ji bahula bak muntan. Ba kaka ŋa sal ŋi bakan ba mekin nja bahula si ŋo baloloŋ. Olo wo di lampa di ŋo man ka bo wona si nja bisi. Nja bisi ŋa kak ka nat. Ka kaka tu iñen ka ji utup uko wowi un bisi ka tu ka nat da. Ko wo sapat ka ye nat ka ji uko wi wowi un bisi. Na si na jenkal. Akan a incendie na winu. Unoru bi wi wi unuru. Kinji ka ko duwan an bahula na bi na pën. Unoru bir lung wi wi. A bukul an yil ko wo di kala bus ka ka pën ka ba ñoto hôpital. A babula ba nem nem an ti unurung. Kinji ka ko du bahula na nata. Uko birat nja bahula ŋa nata. Ol ŋa ji ŋa ŋoynti wa. Ba bi jejun ka tuwunti ko di menk ŋa wada. Il est temps ŋa sar ŋa nata ŋa do ko défendre puhula pi nja. Dum na pota so wo mun ka ko na poto yi menki di to ka do ka ji mun ko tini to ko puhula pi ñaŋ. Do prêt pour yow kala bus tu ko hula wisan. Do prêt pour ya punguran pour ko tu ko hula wisan. Waaw. Sans distinction ti uko kaji ono fey kime ono dingal ono no. A bubara wono hula du ko wi wonga ka problème de pën ka nat ka tënku da. Mol mu yil pa bida ka tini jami ka tini ntank. Ba sinkin. Bon pa sinkin ba sinkin, bon pa tënkun ba tënkun. Parce que uko utupun tupani wi ti François, un woy François. François a koy lemp, a yil ka lemp na ñaŋ pendant ŋsubal ŋaŋ. Ba binta ba ji on tana terroriste. Pa we. Un bahula ŋa to ŋa ji ŋa do ko tenten. Kinji ka ko du bañaŋ ba hula ba wonti pusi. Bi innocence ntab njay. Na Viviane bam pasi. Na balon, na balon ba wonda. Di ji na nata na tini na si Macky Sall. Na tini na a. Ola yil ka nata ka tënkun. François pënti état dum tondo. Ol ñaŋ ka ŋa do complot pour nejan François. Na nat, na nat, na tënkun. A pënti problème yum tonyo. Ke ji dandi ñi ka tini ka tañanu tupi nanti.
Kajina bahula basi ŋakak ŋuwo baloloŋ ŋadoko bënat kaţënkëndër kawut kado katenar, ŋado kaţënkëndër kamirat kaţënkëndër. Kanjika kaţañanti kajina bahula basi dulan manteña duko nuhula woŋ aţaji utupi ko problème pi François Mancabou pi ko problème pi nja basi bahula nat ŋut ka ŋoynt, ŋut ka ŋoynt. François ntë François fan aloŋa ka pësi paji paba pësi pi nasi na tibati tañ pa won panji paba. Waaw, wangi nji ŋal pëtup na bahula kaţañanti bëtup. Merci beaucoup. Njiye Donatien Victor Sami ametani ti katim kid mangu di la di liŋti di Barbosa Sami. Merci.